Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi fii tey ci tëli bi nga xam ne moo jógee gaaraasu Daaru Muxti, nekk fii ci buntu kër Mandiaye Jong. Yal na Yàlla tàbbal ko àjjana firdawsi. Dafa mel ne état bi ñu ngi defar fii. Fii nag problème lay am bu taw jotee. Gis nga béton bi ñu jal, ñu nekk ci di defar. Loolu tamit dëgg-dëgg lii leen soxla, ndax fii dafa bokk ci milieu yi nga xam ne gis nga oto yi fii sax dañ fee ubbi buntu nii, waaye fii ak fii daanaka amul woon kenn ku fi mën a jaar. Waaye nag ñu ngi nii di defar, donte màggal gi ñëw na, ñu ngi nii di defar. Gis nga jàll nañ fi béton, ñu ngi defar. Gis nga moto yeeg oto yi ñoom ñëpp. Gis nga fii buntu kër Mandiaye Jong la. Yaakaar naa ko xam Mandiaye Jong, jàpp naa ne lii gis nga fii nag jàll nañ fi béton bi. Gis nga ko, gis nga ko, ñu ngi nii di defar, ñu ngi nii di defar. Fii moo jëm te jumaa ja, moo jëm jumaa ji. Gis nga ko, gis nga béton bi ñu fi jàll. Kër Mandiaye Jong ngi nii. Lii yaakaar naa bu fi sëñ Mandiaye Jong nekkoon, maa ngi waat ci Yàlla ne moo koy defaral boppam, ndax lim def ci dëkk bi ak ni mu bëgg sëñ Tuubaa, bu fi nekkoon moo koy defar. Kon bu ngeen ko dee defar nii, day mel ni moom moo ko defar sax lan mën a wax, ndax moom bu fi nekkoon dina ko defar. Moom bëtt na ci dëkk bi ay forage, lu nekk bëtt na fi. Fii nag nii nu koy defaree moom, wax dëgg Yàlla nii mooy defaraat. Xam naa lii Déthié Fall mi yore tëli yi mi ngi ci. Ku dikk Touba nag xam ne am na chantier, chantier yi ñu ngi ci wàllu tëli yeeg daaxaat ak yooyu. Problème yi nag buñ ko saafaraa bu noppee, danoo war a tëli, danoo war a tëli. Gis nga ko, lii lépp def nañ ko fii. Xam naa defaguñ ci goudron beeg yooyu ak ci béton bi des na tuuti. Tey moom gisuñu fi kenn, xañ na dañoo xëy seegut wala dinañ xëy si, waaye lu mën a am daal ñu ngi ci nag moom, ñu ngi ci. Kon Cheikh Tidiane Dièye it boo demee ci gis nga ci kii yi, da ngay gis ne moom itamit da ngay gis ne ma nga ca liggéey bi. Lii moom wàllu Déthié Fall, waaye loolu lépp bu àggee dañuy wax ne président Diomaye moo ko dige woon, mi ngi ci. Xañ na nag xataay beeg am na yàqu-yàqu yu ndaw yu am ci mbedd yeeg yu bare tabax yi, loolu moom kuy liggéey di nga ko def, waaye loolu lépp xañ na tolérance ak fii. Waaye fii daal bu defaroo ak garab yi Sëñ Ibra, fii moom yaakaar naa problème dootu ci am, ndax fële ca wetu station Daaru Xudoos ba, Touba ca kanam defaroon na ko daaw. Kon ngeen ànd ak Tanim TV incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Lii mooy tëri bi jógee Daaru Minam, Daaru Minam jëm si ci jumaa ji. Daa mel ni ñu ngi koy defal de, ñu ngi koy ñuulaat de, ñu ngi koy tayaat de. Fii moom fi la xalifa général de Mouride di jaar, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yaakaar naa bu ngeen ko defaree nii dana doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah. Gis nga oto yi ak liggéeykat yi, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi nii nag. Gis nga oto yi, macha Allah. Jërëjëf, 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 tubaarkàlla. Gis nga camion yi, ñu ngi indi béton bi ak gis nga bii tamit oto bi, gis nga tëli bi. Te Yàlla ñu ngi koy defaraat, ñu ngi defaraat lii moom la ñuy xaar. Touba daal ku dikk di defar kooku lan amal problème, lan amal affaire. Jomaay nag moo dige woon yi yëpp. Yaakaar naa ministre bi Déthié Fall moo fi nekk nii. Day wax nag moom Cheikh Tidiane Dièye moom vraiment lii moom gis nga kii bi ñu ci defaat nii, gis nga ko, gis nga ni ñu ci defaat, gis nga ko. Lii moo dem ba ca Daaru Minam, ca Doodaa ba nekk foofu, foofu lañ ko tàmbalee nii. Gis nga ko, gis nga ko nii, nii nii di liggéey, macha Allah. Di daal tubaarkàlla. Moo tax ma ne leen lii tamit gis nga seen sànc yi. Xam naa jege na lool nag ak màggal gi, waaye nag ànd ak loolu lépp ñu ngi defar, ñu ngi defar. Tëli bii tamit moo romb kër sëñ As Jaxate imam. Gis nga oto yi, waaye tëli bii moo jëm Daaru Minam. Gis ngeen ko, tey naan benn côté bi nii sarse nañ ko, mu des beneen côté bi.
Lii ba Daaru Minam, gis nga ko, fii la Cheikh Mamadou Mountakha di jaar ba ci àjjuma bii rek. Gis nga ouvrier yi ñu ngi nii. Kon Déthié Fall wane na ne waaw, te Yàlla mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey. Jomaay président. Kon ñu ngi leen di wax rek ne leen dinañ leen wan ñi nga oto bi koy dam yee nga xam ne moo ciy jaar. Gis nga ko, mi ngi nii di ñëw, damay taseeg moom wan leen ko. Yaakaar naa lii doonut ay léeb nag, doonut tamit loo xamante ni dañuy wane ne tay tayal la. Lii moom vraiment ñu ngi ciy defar. Fii mbedd mi fi la Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général, di jaar bu jógee kër Sëñ Basiru jëm ci jumaa ja. Ñu ngi nii di ko defar. Seetlu naa lu bari tamit dëkk bi, gis naa ne kii yu bari def nañ ci ay doodaan. Waaw, yu ci baree bari gis naa ne def nañ ci doodaan. Oto baa ngi di ñëw fii, gis nga ko, macha Allah. Yàlla sëñ, gis nga ko, oto baa ngi nii di tey, gis nga ko, gis nga oto bi, macha Allah. Jërëjëf, tubarkalla, macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Gis nga oto bi, gis nga ko, gis nga ko, Daaru Minam la jógee jëm fee. Waa bee xam nga ne defar bu mooy dañ koy tey noonu. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waxoon naa leen luñ leen di wan rek luñ defar ba noppi ak luñ war a defar. Lii nag defar nañ ko, ñu ngi koy defar tey jii yamoo talaata, moom lañ koy defar nii. Kon jàpp naa ne macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm. Ngeen ànd ceeg Tanime TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.